Rangoñ yi bañ na du arrêté parce que muus mi ma ci def moo fort. Ñu xool ma, ñu ne ma damaa am traumatisé, kii kenn du ko bàyyi Sénégal parce que dafa traumatisé wu, parce que bi mu fi duggee ba tey presque 4 heures de temps mi ngi jooy, te fekk jooyu ma, rangoñ yàllaa def. Yow jikko caga jooju nga waroon.
Tey dañ leen di dégtal ki nga xam ne moo di Mbaaya. Mbaaya nag tey génn na wax yu garaaw ci ki nga xamante ne nii moo di Nabou. Kon duñ def lu dégtal leen Mbaaya ci ni nga xamee ni noonu la ñëwee ci Nabou ak problème yi nga xam ne mi ngi arrivé ki nga xam ne moo di Nabou. Kon duñ leen wax lu dul ngeen abonné tey like tey partagé, ñu digtal leen Mbaaya te ñëw.
Ma jéem a xëcc rangoñ di essayer naka laay jooyee pour américain yërëm ma, sama rangoñ yi bañ. Kaliphone ma jël mantalaatoo muus mi tay ko ci sama bët yi, jàkkaarloog américain yi. Américain yi di wax sama rango ñuy tuuru, américain yi wax sama rango ñuy tuuru, américain yi jox nañ ma lu mat keesu musuwaar, mënul fexe ba rango ñi arrêté. Man mii ma bëgg rango ñi arrêté, rango ñi bañ na du arrêté parce que muus mi ma ci def moo fort. Ñu xool ma, ñu ne ma damaa am traumatisé, kii kenn du ko bàyyi Sénégal parce que dafa traumatisé wu, parce que bi mu fi duggee ba tey presque 4 heures de temps mi ngi jooy, te fekk jooyu ma, rangoñ yàllaa def. Yow jikko caga jooju nga waroon a def. Comme que munoo jooy, da nga waroon a jël muus mi def ko ci sa bët yi. Da nga am bët, say bët dafa rëy, macha Allah, bët yu charmante nga yor, bëtu caga nga yor. Da nga waroon a jël muus mi def ko ci sa bët yi, sa bët yi xonq cur. Ñu naan ay yow Nabou Leye jooy na bu bëti neewi ndeysaan. Bu boobaa kenn du la soupçonné. Bu dëj ba jotee nga yeewu fajar 4 heures du matin dem yeewi yaayu Aziz Dabala. Te boo koy yeewi da ngay ñëw toll ci buntu kër ga, ñëw ne ko yaay, mu ne laa nga ko yaay yaay yaay, naa ko yaay, ñu naan la Nabou dalal, Nabou bul def nii meer bi, ay Nabou bul def nii meer bi, Nabou ba dalal, soo defee nii meer bi nan la, Nabou dalal, bu rey meer bi tamit. Aziz dem na, nga naan ko mënuma muñ. Théâtre kat nga Nabou, yow théâtre kat nga, da nga waroon jouer théâtre ci dëj bi. Suñ la dalloowee ba toog di waxtaan, nga laaj leen naka la ñuy def, ñu ne la ñii ñooy sangi, ñii ñooy nàngam, nga xëcc papa naa kurus ndànk, ànd ak moom, léeg-léeg ngeen waxtaan, dalal xelam, léeg-léeg ngeen jékki-jékki nga kott ko, xaw a jooy tuuti. Moom su ko defee, moom suy intervenir dina ne Nabou jooy na bay bëgg a dee, waaye coow li coow li coow li coow li yépp papa naa kurus neewul jooy nga. Nabou doo caga. Nga bàyyi ba 7 heures, 8 heures, 9 heures nga muuru ibaadu ne da ngay jommal Sénégal. Yow bésu kirim ba, bésu kirim ba nga sol zip, sol dos nu ak jumbax out, gàddu sa sac, dangal sa taat wi, takk sa signon. Bésu deega ñu suul ba pare nga ne noonu ibaadu nga, mais ni Zeyna la princesse guerrière, muur sa kanam gi di woo coronavirus. Te bañ ñee coronavirus ne la Nabou takkal ka masque, da nga bañ, nga bàyyi ba Aziz dee nga takk ñëw ne noonu da ngay ñëw di jaale si guddi. Yow Aziz Dabala guddi nga koy jaale si, yow Nabou Leye. Aziz Dabala su deewee guddi nga koy jaale si, yow lay lay. Est-ce que Aziz Dabala guddi nga ko war a jaale si? Te gis nga Kaliphone waxaat nañ beneen wax. Ndakate lay lay kirim bi mu amee moom ci kër ga la nekkoon, woo Aïda Ba, Aïda Ba soog a woo frère yi, parce que sœur bee ko wax léegi. Loolu nag li ma ci jàngat mooy lay lay mii moo muur Aziz Dabala liñ ko sànge. Jamono bi muy avant muy woo frère Aziz Dabala ak sista Aziz Dabala, yow loolu moo tax nag waa dig jàpp la, parce que jamono boobu yaa ngi ci biir kër gi, moo tax sa téléphone feeñ ci biir kër gi, parce que yow avant ngay woo ñoom Aziz Dabala di woo sëram yi ak frère am yi, yow dugg nga ci biir appartement bi, ubbi néegu Aziz ba xool ni Aziz dee na. Li ma la ne nga ne ko xaax, ne ko ko tëf, ne ko doomeraam, waxoon naa la dinaa la rey, te Aziz déggu ko, waaye yàgg moom kese nga ne ko xaax ba mu ne nii nga ne ko ko tëf.
Nga tourné dugg ci biir douche bi ba gis Waly, xoolal ko sa bopp, xam naa moom wéq nga ko, ne ko ñàpp nday tël doomeraam nga bandi nga. Nga pare nag muur Aziz ndànk, parce que ña rey góor du muur, góor dafa soxor, góor dafa saay-saay, góor day rey rek daw. Góor ñi dañoo dof, amuñu xel. Yow nag yaa jël muur parce que sa ngor mayu la nga tiim Aziz Dabala ak li nga séq ak moom. Bu dee da ngeen mës a tëddante, bu dee da ngeen mës a séq dara ak lu ngeen mënti séq, nga ne xaaral ma wormaal ko. Loolu Yàlla moo ko def ci sa xel mi ne la wormaal ko. Iblis sax mi ngi la doon wax naan la bu ko def, day am indice nga def ko. Pare nag tëj appartement bi ndànk, yow Nabou taxaw ci suuf soog a woote nag ne leen ñëw leen ñu dajji kër Aziz. Yaay bandi, yaay bandi, yaay gajangeer, yaay kooba, yaay baraajo. Yow Nabou muusuloo, yow xamul nga ni cool yi boo ko defee da ngay feeñ. Nabou, Nabou, xanaa da nga dof ci diggante bi, wala dañ la sànni korte ci diggante bi, wala dañ laa naawtal ci diggante bi, wala sa moroomu fecckat yi ñoo la liggéey ba nga perdre sa mémoire bi. Yow naka ngay reyee Aziz Dabala, def crime boobu ànd ak juróom-ñaari góor, ngeen rey Aziz ba pare rey xale bi Waly ba pare, yow léeg-léeg nga ni doo ci feeñ. Ah, da nga foog ni kon waa dig ay fecckat lañ. Da nga foog ni gouvernement Sénégal bu bees bi ay fecckat lañ, ndax nee nañ fecckat yi wéruñu, nga foog ni ñëpp a dof. Déedéet, yow xamul nga ni wat goo sa raawun kam sa raawun, américain yee koy wax, wat goo sa raawun kam sa raawun. Yéene goo gis balu tengs la, boo ko sànnee day dalaat sa kaw. Ñaar, am na lu ma déggati. Yow Nabou, nga ne da nga nekk ak Aziz Dabala, li muy def neexu la, nga ko koy tere. Looloo tax nga woo ay góor pour ñu xëbal ko pour mu bàyyi li muy dund ak li muy nekkee. E waay, ayoo ñaw. Hôpital a ngi xas dispensaire ci bari malade. Hôpital moo tiim dispensaire ne ko dispensaire ba mu ne ko naam, mu ne ko cim ni ma la jéppee. Dispensaire ne ko lan la, mu ne ko dangaa bari malade. Hôpital mi ngi xas dispensaire ndax bari malade. Yow Nabou, si say neuf xuuge xuugey mbokkam. Dama ne xuuge xuugey mbokkam. Yow bu Aziz bonee, yow dangaa bonatati, ndax yow ba nga ànd ak Aziz mat na 20 ans. Yow xooluloo bonu Aziz, nga bàyyi ñi baax ñëpp dem songi Aziz, ànd ak moom plus de 20 ans. Nga bàyyi ba 2024 bi la Aziz defaree, fekk la nga waga tilim xasaw kurabët, zel boo def sa bopp bi sax amoo ko, zelu 100 francs, xeeñ xunnu, mu jël la sang la ba nga set, raxas la ba nga set. Bi ngay ñëw ci Aziz, nee naa la yaa ngi mel ni muus mu naan dëwlin ndax wow. Léegi mu defar la ba nga mel ni nag yooyu Cheikh Béthio Thioune daan yóbbul sëñ Saaliw ca Jannatul Maxwa. Nga ni noonu dangaa tël sa taat, tël say ween, sa tiiga muuna. Nga ni Aziz li nga nekkee neexuma. Waaye Aziz a ñàkk fayda. Man de sàngoo ni biram jigéen, jeeg bu may àndal, jeeg bu may àndal nga taxaw naan ma li ma nekkee neexu la, changé la ka nangama nangam, bu ma inna maa àndara maa sa kolo ji uy. Loolu duma ko fekk, duma ko séq ak nit. Man kenn duma dicté. Man dinaa ànd ak yow, bëgg la, fonk la, respecté la, teg la foo xam ne yow da nga naan mbaaye mi sax damaa ragal. Waaye am na foo xam ne boo fa naree dégg, boo fa naree egg ak man, dama la naan hey, stop, stop laa lay wax. Yow nga nekk ak Aziz. Bu ma rusul woon Aziz mi dee, bu ma rusul woon ay mbokkam yi may seetaan, bu ma rusul woon sénégalais yi may seetaan, bu ma rusul woon gambien yi seetaan, dinaa la wax nga nekk ak Aziz, mu aj la kaw, aj la suuf, yóbbu la Ndar, yóbbu la ak. Dama ne yéen caga fecckat yi, du fecckat yépp.
Waxuma Mbaye, waa kër Aziz ngi seetaan de Mbaye. Yow tam
Baro may ma ñëw. Dama ne yéen caga fecckat yi, du fecckat yépp, ndax fecckat
Ginnaaw bu Mbaye génnee di dal Nabou, Nabou Leye dal yu am solo. Lan moo tax Mbaye war a dal ki nga xam ne moo di Nabou? Parce que nee na Nabou kat ki nga xamante ne nii moo di rakku kii di Aziz Dabala dafa wax ne ki nga xam ne moo di Nabou bi muy jaale si guddi la fa ñëw ak yaayam, te nee na Nabou nag warul woon a ñëw li nga xamante ne nii moo di guddi, dafa waroon a ñëw bëccëg, jël ay mentlaatu def ko ci bët yi ba nga xamante ne nii day jooy. Xam nga rek Mbaye moom yéen a ma ko gën a xam ci xorom gi, mais tellement mi ngi wax li nga xamante ne nii moo arrivé ci problème yi amoon ci diggante ki nga xamante ne nii moo di Aziz Dabala ak kii di Nabou, nga xamante ne nii dañoo rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Xel yu bëri jàpp ni kii di Nabou la, mais li ñu gën a xam kenn waxagut ni kii di Nabou la, parce que si war a dëggal moom dëggalaguñ, te kenn xamul ndax Nabou ci complot bi la bokk wala bokk ci. Mais Mbaye moom jël na Nabou boole ko ci biir ba boole ko ci ki nga xamante ni nii ñoo tax ki nga xam ne moo di Aziz Dabala perte li nga xam ne moo di vie, muy lu doy waar li nga xamante ne nii moom la Mbaye def. Ndax noonu la war a demee? Ndax Aziz Dabala Mbaye ki nga xamante ne nii moo di Nabou da cee bokk? So Sénégalais yu bëri mënuñoo nangu lool, parce que kenn ku ne xam na ne kii di Nabou ku ko xam Aziz Dabala nga ko xamee, ñu yàgg torop nag, ndax dikkoon du tey ba ñuy siyee dikkoon ak léegi tey jii ba boobu ba léegi kii nga xamante ne nii Aziz Dabala ak kii di Nabou kenn musu leen a xam ci problème. Kon nag tey duñ dem ba ki nga xam ne moo di Nabou gaañu, ñu ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ñu ray ko, ñu ko jiiñ Nabou, ndax Nabou ci la bokkam déet? Li nga xam ne moo di justice rek moo ñu ko war a leeral. Mais li ñuy ñaan ba tey rek mooy di ci gën di sax mooy ki nga xam ne moo di justice nañ gën a def seen liggéey, na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam ci deew ki nga xamante ne nii moo di Aziz Dabala gi, parce que nekk na deew boo xam ne dafa ñor li nga xamante ne nii moo di Sénégalais, parce que depuis mu nga am ba léegi chaque jour Sénégalais ñi ngi ciy génn di ci wax, di ci gën di continuer di ci wax. Kon nekk na loo xamante ne nii da leen a ñor trop trop trop. Kon nañ gën a taxaw ci loolu ba nga xamante ne nii wala kenn dootu ko ñemee def, kenn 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 waratut a ñemee def li nga xamante ne nii moo dal kii di Aziz Dabala. Moo tax duñ toll nii Sénégalais yi ba léegi ni mënaguñoo bàyyi, Sénégalais yi mënaguñoo bàyyi, parce que li nga xam ne dafa dal kii di Aziz Dabala dafa nekk lu naqari trop Sénégalais yi ba tey jii. Kon xam ngeen ni dee goo xamante ni chaque jour dee mi nga am Sénégal, mais gii dee moom dee goo xam une semaine réseaux sociaux yi foo ubbi moom rek la ñuy waxtaane, nekk na lu doy waar lu xam ne yëngal na li nga xamante ne ni moo di Sénégal yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Moo tax di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like tey partage, nañ leen indil yeneen vidéo.